Asalaamaaleykum wa rahmatullah, monsieur le président assemblée Yacine ak ñi mu àndal ñëpp ak le ministre Moussa Balla Fofana. Di wax nag loi bi tey, xam naa ne sénégalais yu bari ñu ngi ci seen rajo, ñii ñi ngi ci seen téléphone, yàkkamti lool loi bi jàll, parce que dañoo defe ne loi bi loi am ngóor la. Te wax dëgg Yàlla, loi bi ngóor taxu koo jóg. Waaw, loolu moom il faut mu leer. Waaw, loi nag mën naa concerner ngóor nag, waaye fii Sénégal ci Assemblée nationale bii wate nañ fi loi uniquement pour Karim Wade kese, wate nañ fi loi uniquement pour Khalifa Sall kese, wate nañ fi loi uniquement pour Ousmane Sonko kese. Loolu nag moom amul Sénégal, jeex na Sénégal. Fii duñ fi taxaw di wate benn loi pour diw wala diw. D'ailleurs esprit loi bii, diw ngóor taxu koo jóg, donte mën na cee mucc, mën na cee bañ a mucc, waaye ngóor taxu koo jóg. Li tax loi bi jóg mooy sénégalais yi dañoo bari ci àdduna bi, rawatina Maroc. Bari giñ fa bari tax na lu ëpp dañuy dem kaso. Su ñu demee kaso, benn du ñu dégg làkk, te ku nekk ci kaso te déggoo langue ba, dèjà loolu beneen kaso la. Amoo ay visite, droit de visite doo ko am, parce que ab sénégalais lambda nii bu ñëwee di la seet, parce que du la gis. Ku nekk xam na ne fii Sénégal, bu ñu la tëjee kaso, da ngay gis sa mbokk yi ni ñuy demee di la seeti. Kon sénégalais yi, ku ñu tëj sa mbokk ak fu mu mën a nekk, di nga dem seeti ko. Bu ñu la tëjee Maroc, loolu doo ko am. Beneen bi ci des mooy Maroc dafa nekk ci organiser. Loolu nag dama koy lancer sénégalais yi nekk Maroc pour ñu xam ne Maroc ak Sénégal dañoo yàgg, dañoo bëggante. Man bi ma demee Maroc, aéroport lañ ma gis ma yor sama kurus rek, ñu ne ma: "Xanaa fees nga jëm?" Kon donc ñoom xam nañ sénégalais yi, xam nañ ne dañ fiy ñëw pour jaamu Yàlla. Mais nag sénégalais yu bari dañoo ne di leb xaalisu jàmbur, di jaay dorog. Nga gis fii ku jaay yëfi jàmbur daw dem Maroc. Loolu dafa bari. Il faut ngeen dem ci daayira yi, dem ci association yi, dem ci association sénégalais yi fa nekk, ngeen yaraat seen bopp, xool seen comportement na ngeen fay nekkee, parce que Maroc day bëgg a organiser Coupe d'Afrique te nekk ci organiser Coupe du monde, day bëgg a assainir dëkk ba. Tëj gi dina metti, jàpp yi dina metti. Loolu moom dama leen koy wax pour ngeen gën a defaraat seen toogaay bu baax a baax. Mais loi bii, li ko tax a jóg mooy dinañ àtte nit mu nekk Maroc, tëdd, war a tëdd ci kaso, te kaso Maroc yi tamit dafa metti. Ñu daan ko foofu ba noppi ba àtte ko, ñu mën koo yombalal jëli ko, indi ko fii, mu tëdd fii penam pour gën a jege ay mbokkam, pour mën a participer pen bi. Te booy xool loi bi, sénégalais yi ñoo ci gën a bénéficier wu, parce que man c'est très bëriwul. Mais boo demee Maroc, toujours sénégalais yi ña ngi fay def, parce que sénégalais yu bëri dañoo defee ne Maroc defukaayu tooxi doona la. Ñaareel ku la leb, boo ko sonalee sax mu daw dem Maroc. Loolu nag il faut ñu ngeen moytandiku ko ci bu baax. Mais madame la ministre, doo dem te laajum waxuma la situation yi nga xamante ne, parce que coopération bii ngeen def ci affaire coopération judiciaire, damay ñaan ngeen gën koo yaatal, parce que sénégalais yi fu baree bari buñ fa nekkee dinañ dem kaso lu ëpp, parce que ñaareel sax fonk ñu carte d'identité wala kayit yi ñu war a wàccool. Ñun ñoo mel noonu. Mais Mauritanie gii, yaakaar naa ne xam nga lépp, parce que yaa ngi def sa liggéey normalement. Mais ñun en tant que député, ñi ngi lay ñaan nga gën a bàyyiwaat xel foofu suñu mbokki sénégalais yi fa nekk. Pour le moment nii métti na ci ñoom trop, ak Turc ak fu mel noonu. Di la wax tamit, bu fekkente ne indi nañ fii prisonniers yoo xamante ne Maroc la ñuy nekk te bari nañ, macha Allah, dinaa la waxaale ne la greffier yi seen statut ñu gën ko xool. Waaye ku wax kaso tamit wax administration pénitentiaire, ñoom tamit toujours dañuy réclamer statut ak nu ñu leen gën a jàppalee ba ñu gën a mën a def seen liggéey, parce que seen nekkin xaw naa metti. Loolu daal bëggoon naa ko wax sénégalais yi. Di wax nag bépp politicien bu nekk Sénégal tooñ fi wala nga daw dem Maroc def Sénégal loo ko wërta def, Sénégal dina la mën a àtte contumace fii dem jëli la. Loolu moom lu mën a nekk la. Wasalaam.
Jërëjëf, honorable député Bara Ndiaye. Honorable député Ansoumana Sarr, vous avez la parole. Alassane Niang se prépare.
Di nuyu aussi les honorables mes collègues députés. Donc madame la ministre, dañ la bëggoon sant au nom de tous les détenus qui sont au Maroc.